Alhamdulillah lazi hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli mayyitin wa hayyun lan tarisa al hayya min al hayyi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad allazi arsalahu Allah liyukhrija nasa min sulumatin ila nur, fa amana bihi man amana wa kafara bihi man kafara. Mbokk yi si Yàlla, góor ak jigéen, ñu ngi leen di nuyu su nuyu lislaam bu ñu bokk, muy baatab assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, beneen yoon di yëkkati kàddu gu gàtt rek di taxsiir, muy kàddu ak sant Yàlla, ndax Yàlla moo ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Ñun laa sàkk ne ñu ngi sant Yàlla si lu feeñ ak si lu nëbbu. Ñu ngi koy sant si lu jege, waaye ñu ngi koy sant si lu sori. Lii tey ku yoroon microphone bi léegi wax na ko ne Babacar Ndaw ak Ahmed Saloum mballa mbokki Baye Ahmed Cheikh Tidiane Ndaw yàpp, ñoom ñoo ñàkk, waaye ñun ñàkkuñu. Ñun suñ gestoo gis Babacar Ndaw, ñun suñ gestoo gis mudir Ahmed Saloum Ndaw. Sama rakk la, waaye dafa mel ni maak moom ay morom lañ, bokk nañ ay groupe. Lu may tooñ ma di ko tooñ, tooñu ko kenn si biir groupe bi. Te man ak Babacar la, waaye ànd bu rafet lañ ànd boo xam ne yàgg na pëna ba léegi mu ngi koy dund. Kon loolu yëpp baayam la, waaye yaayam si la bokk, muy yaa Ami Ndaw. Ndax dañ ne yaay mooy école bu nga xam ne moo njëkk si école yi. Ami Ndaw ñu xamoon ko si kër gi muy jigéen ju baax, jigéen ju nangoo joxe lekk, jigéen ju yaatu, jigéen ju jug bëgg mbokk. Di sama doom bàjjan, gis nga ko léegi ñëw na lalal ma, te nee na bu xamoon ne maa ngi ñëw mooy jiitu ñëw lalal ma. Sama doom bàjjan la, jigéen ju baax la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla may ko mujj gu rafet, Yàlla yokk wéram bi jaay Seydil Wujoot. Alhamdulillah, beneen yoon olof daf ne borom kuddu du lakk. Maag Ibrahima Ndaw ñoo ànd, muy sama rakk. Yàlla def mu génn, waaye Baye Lamine Ndaw mu ngi fi nekk, di sama sët, di sama xarit, di sama lépp. Ñu bokk fu ñu naanee. Nga xam ne Baye Assane léegi mu ngi koy wax, mu ne bëgg-bëgg bu mu bëggoon di bugg di fekkee lii moo waral tey ñu affecté ko, andi ko fii Kaolack, mu ñëw ba mën a ñëw fekkee lii. Baye def ne bi qadri ma tuhibbu tanaalu am daadun. Doomu aadama na mu ko bëggee rek, mu ne noonu la koy amee, ay kaas la. Yow loo am si biir kër Cheikh Tidiane Ndao du sens, mérite la. Ndax xale yu fi nekkoon yëpp da nga leen jàngal, teete leen, wëlbatiku nekkaat ak ñoom ay morom. Ñun ñu nekkoon xale bu ndaw, ngay jógee koo Kaolack di ñëw dàgg di ñu fa fekk, muy lu yàgg. Mu nekk koo xam ne ku oyof la, ku baax la, te digg géej di borom xam-xam. Kon Baye Assane, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la ndokkeel yow it, xam ne yaa taaral bés bi. Bés bi kuñ ko munta tuddee rek, bés bi yow la. Waaw, da nga liggéeyal Cheikh Tidiane Ndao ba Cheikh Tidiane Ndao gërëm la. Te Baye def ne kullu laylin ba'dahu nahaar, kullu laylin ba'dahu nahaar, fala budda yow sa bët dafay set. Jant bi il faut mu génn, ñëpp teg si seen bët, ndax da nga koo liggéey kër Cheikh Tidiane Ndao. Jigéen ñi xam ko, góor ñi xam ko, taalibe yi xam ko. Alhamdulilah, ñun dañuy sant suñu sëriñ. Lan moo tax ñuy sant suñu sëriñ muy Cheikh Tidiane Ndao? Ku mu jàngal rek am nga ngëneel, ku mu jàngal rek soo góorgóorloo tuuti raw say morom. Man maa ngi Dakar, Caaroy Mesere. Moodu mu ngi lew na lew na deux. Moustapha Ndiaye mu ngi Grand Dakar. Moustapha Ndiaye ajjuma bu jot ëpp doole gi mooy jiite jumaa ja. Moodu ëpp doole bu jot mooy jiite jumaa ja.
Jàkk ja gën a mag Mesere maa ko yore, jafa njëkk maa ko yore. Su ma ñëwee kenn amatul fa baat. Du suñu góorgóorlu, barkeeb Cheikh Tidiane Ndao la. Barke du jëmm juy dox, waaye fu mu nekk ñu xam ko. Borom baax la, borom barke la, ku ñeme woon njaboot la, te képp ku mu jàngal boo góorgóorloo rek da nga am barke te nit ñëpp danañ la dégg. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla yàlla yokk leeram. Babacar Ndaw, dañ ne Cheikh Tidiane Ndao moom meew la, Cheikh Tidiane Ndao meew la, mais soow mi tey Babacar ak Ahmed Saloum la. Gis nga meew dañ koy def ci cere ñu lekk ko, mais gis nga soow danga siy génne tax mën na dem ci cere, mën na dem ci laax, mën na dem ci fonde, mën na dem fu nekk. Ñii ñooy soow mi, danañ leen dégg ndax seen bàyyi daf koo ji ba pare. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man nag damay sant Yàlla ndax lii ñu ma tuddee, dañ ne dafa am ñaar ñi ñu wax kiraaman kaatibiin ñoo xam ne dañuy filmer ay jotaay. Waa tey buñ ne suba génne nañ filmer bi, ñu ne oustaz Fodé Ndao lañ tuddee woon bés bi, ñan ñoo ko ko tuddee? Ñu ne njobootu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Mais ndam la. Am na ñu ñuy tuddee làmb, am ñu ñuy tuddee ndaga. Wallahi alhazim, timis laa jóg di préparer pour ñëw. Ahmed Saloum woo naa ko ay 2 heures si guddi, ne ko dama paan si àll bi, maa ngi yegg si fii 7 heures si suba. Te ba ma fay jógee dañ julli geexe rek ma déparé Dakar jëm si fii. Waaye su ma doon bàyyi oto boobu utaat beneen oto muy paan, may utaat beneen oto, bésab tey bi jaral na ma. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man nag sama rakk a ngi fi muy Cheikh Omar, di ko baax ku ma bëgg, anamu sax, di ku baax ku ma bëgg. Su fekkee mën na ñëw sànni ñaari kàddu, dama la ko ñaan laata bàyyi Lamine Ndaw di jël microphone bi di ma joxeel sama lettre, ndax lépp lu may def Cheikh Omar jiitu na si. Nuyu na ma lu ëpp 10 nuyu tey, bàyyi lañ bokk, waaye daf ma yëg, daf ma bëgg, te lépp lu muy def dana ma si jiital. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ibra Faal, Maam Ibra Faal, Maam Ibra Faal.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa alihi alkiram. Uxayikum kullu waxidin bi ismihi wa laqabihi wa aqulu lakum kalimatan tayyibatan afdalul kalaam wa hiya assalaamu min Allahi arrahmani arrahim ilaykum. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baal àq te di leen baalu àq ci fet bu mag bi nga xam ne fi leen bàyyeekoo. Lii defe naa bu fekkee mos na am itamit bëriwul. Ñu def li nga xam ne mooy Eidul Adha mu passé, ñu door a def fin d'année. Man bëriwul lu ma ko fekkee. Tey nag lii nga xam ne nii moo am, nga xam ne fédération bi def na ko mi lu rafet lii mu feeñal, te li ci biir sax moo gën a rafet. Kiñ ko tuddee nga xam ne wax dëgg bi muy taxaw ak man di ma wax ci fédération bi wax yoo xam ne néew na wala lottu na ñu toog di ko nettali sax, man léeg-léeg du ma koy nangoo wax ngir fiir si. Xam nga am na yenn xam-xam yoo xam ne borom daf ciy fiir, waaye léeg-léeg du ma koy nangoo wax ndax damay fiir si maxaama bi, te moom mii moom ma ko tëb, te mii lu rëy nekk lu jaar yoon wax dëgg Yàlla.
Ku baax a ngi nii, ku ma ñemee ngi nii tamit. Gis nga bi mu ñëwee, yëg naa ne ñëw na, waaye man lii nit ci man nangu na maa toogloo, ndax xam naa ne dina ma comprendre, te loolu rek mooy nit. Borom qualité la, qualité bokkul ak quantité. Kii nag borom qualité la. Noo ñëwee rek mën na xam ni nga ñëwee ba dalal la fi nga war a toog. Kooku mooy borom qualité. Sama mag la, munoon na noppee respect bi nga xam ne nii jox naa ko ko, waaye daf koo wax si biir mbooloo mi nit ñi dégg ko, te man loolu moo ma war. Ma respecté ko moo ma war ndax yelloo na ko, ma fonk ko moo ma war ndax yelloo na ko. Bi ma koy mujj a woo téléphone, dama ne ko sama grand la, wala sama oustaz la, wala sama sëriñ la. Mu ree ne ma boo si wax baax. Bés bi yal na la yëkkati foo xam ne nii fooguñ ko woon, te mu gënal ñu si zahir, gënal ñu ci baatin, si barke Baye Niass, barke ki nga xam ne nii moo waral jotaay bii ngir Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Man nag li may wax mooy nañ xàccandoo, dóorandoo te bañ a xeebante. Ñun ñëpp ñoo bokk géej guñ naanee nii fii nii. Ki gën a foor ci xam-xam fii la ko jëlee, waaye ki gën a néew li tamit fii la ko jëlee. Kon nañ dimbalante. Kii nag wax dëgg Yàlla dinay taxawee maqaamam dimbal ci wàllu xam-xam, dina ko taxawee tamit ci wàllu li nga xam ne moom lañ bokk. Doomi baay, yow saa yoo ko gisee rek sa xol wala sa non, yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla dimbale ñu ci zahir, dimbale ñu ci baatin. Ndax kilifa gi dafa waxoon ne xamuñ ko doon góor, waaye ku Yàlla dimbale leen fa. Kon yal nañ ànd ak ndimbaleel Yàlla, yal nañ Yàlla dimbale. Dafay def li ko war si ñun, daf koy def suñu waajur,